Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Metti ñëpp ay nit lañu. Ci làmb la ñuy dund. Am na équipe yoo xamante ne nii man Real yàlla nay gagné, yàlla nañ ko gagné chaque jour. Real li dal Papa Li dal Real, li dal Papa Boy Djiné nii, Real la waroon dal.
Omar, Cheikh Omar, filmé ma fii waay, s'il vous plaît.
Real ñu koy gagné chaque jour muy perte. Mais hormis ñun ñu nekk ci làmb di liggéey, am nekk ay reporter, ay nit la ñu am xol. Am na loo xamante yéene wuñ ko benn mbër. Te Papa lii ko dal dafa metti, yéene wuñ ko ko waay. Metti na trop, mais nag li ma koy conseillé mooy mu am mental boo xamante ne moom te il faut que mu am mental pour ñëwaat.
Mental de fer bu mag.
Bu mental.
Waaw, foofu.
Na dem si Modou Lo.
Foofu Foofu dama fay dog Modou Mbaye tuuti.
waxtaan ak moom. Waxuma Ama de, Modou, waxuma Ama de, Modou Lo laa.
Waaw, comme ci bëreel baax na. C'est le lamb kii gañ.
Waaw.
Papa li ko dal njëkkeewul ci moom. Yaa ngi dégg, mbër yu bëri am nañ fi tolof tolof, mais man du ma wax lu ma wóorul. Li may wax rek di ci teg sama tànk mooy leer na ma ni man wóor na ma ni xam naa ni Papa Boy Djiné dafa mën bëre. Man loolu xam naa ko.
Xam nga ko.
Yee.
Mais bu ñëwee ci géew day noyé, day dute.
Waaw, loolu wax naa ko sànq bi arbitre sifflé biñ bëree une minute, nee naa Papa lan lay xaar pour tàkk ci kaw Jokal pour am li mu bëgg. Est-ce que yaa ngi dégg? Man lu wax naa loolu. Mais Papa mbër la boo xamante ne saa yu dóoree mu mbill, moom adversaire am na pour daan ko. Làmb laa lay wax, mook Sa Thiès dañoo yem foofu. Waaw, saa yu luppeeku.
Su luppeeku.
Waaw, bu adversaire am amee sa dëgg da koy daan.
Da koy daan.
Waaw.
Dégg naa li nga wax.
Waaw, si yaa ngi dégg moom léegi loolu Waaw, léegi looloo taxoon premier round ni mu téye woon boppam.
Yow bëre ngay wax. Waaw.
Fii ak mu ngi téye boppam, moom xam na ne du daanu.
Waaw.
Mais saa yu dóoree ba muy Ba muy bëree Bébé Bismi, bu mu dóoree laaw laaw bi mbill, Bébé Bismi ci la ko daan.
Bu entamé xeex. Ci la ko daan.
Ba muy bëree kii Ndandi Fall.
Ndandi Fall. Waaw.
Bi mu dóoree mbill ci la ko Ndandi Fall daan, parce que moom saa yu dóoree da ngay gis jumbax bi ba ci tànk yi.
Day ñëw.
Waaw, parce que day génn carrément.
Léppay ñëw ci yow. Day génn, dégg naa
Waaw, yaa ngi dégg. Modou Lo sax noonu la mel, mais dafa am réserve.
Réserve,
Comprendre, parce que loolu bu ko mbër melee fa mu amaat benn souplesse pour gaaw a ñëw.
Waaw.
Sinon bu ko deful moom liñ koy paqueté day bari wala ñu ko Waaw, wala ñu koy buub.
Day bari. Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Mais ma ko encouragé, di ko encouragé bu baax, di xam ne moom poids champion la.
Dëgg la.
Te xale la.
Dëgg la.
Yee, mën na ci génn, mën na baax.
Dëgg la, mën na baax.
Waaw, il peut le faire.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Na muñ.
Tout est possible.
Waaw, tout est possible, na góorgóorlu. Est-ce que yaa ngi dégg? Gën a yokk ay entraînement am te bañ a déglu benn détail. Yaa ngi dégg?
Su loolu.
Waaw, bañ a déglu benn détail. Dina dégg lu ne tay tay ci guddi ak suba. Suba la lan? Lundi.
Suba la lundi.
Waaw, mardi dina déggaat.
Waaw.
Mercredi.
Waaw.
Mercredi tamit dina déggaat. Jeudi.
Fii ba dimanche kay. Nee na fii ba dimanche rek.
Non. Non, jeudi. Jeudi, jeudi.
Ah, jeudi lay yem.
Waaw, jeudi, vendredi la affaire yi di fay. Waaw, vendredi lañ koy bàyyi, la ko ñenn ñi di bàyyi.
Vendredi la gars yi Gars yi waajal Quench ak Alioune Seye Buñ ko gisaatee.
Waaw, ba buñ ko gisaatee, comprendre nga? Mais di ko encouragé bu baax, di féliciter Jokkel parce que moom moo am ndam.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ndam du tuuti quoi.
Déedéet.
Waaw, di ko ñaanal, xam nga, Yàlla gën a defar carrière am.
Ndeysaan.
Te di ko ñaanal Jokkel ngir Yàlla ak yonent bi, man ak moom suñu combat fi mu ne ñor na.
Alaaji, nga ni?
Ku daan kuñ daan ñu suul la ci arène bi.
Yaa Jokkel?
Maa Jokkel, waaw.
Ah.
Non, Buuse moo ñu boole maa Jokkel. Dama daan Buuse, moom mu ñëw nii la Buuse.
Buuse daan la yow it.
Buuse daan ma, waaw.
Waaw.
Mais ku ne buñ la dëkkee micro bi nga daanee ngay wax.
Ah, boobu ngay wax, doo wax bi nga daanoo.
Waaw. Kenn du fi wax bi nga daanoo. Mbëri bëri daan lañ fi, waxuñu ko. Man su ma dékkee micro bi ma daanee laay wax.
Ok.
Du ma wax bi ma daanoo.
Kon Buuse leen boole.
Buuse ñu boole. Yaa ngi dégg? Waaw, Buuse ngi nii di bëreeg wulli, te ku ne xam na ni man ni ma def wulli Ibamar.
Waaw.
Dama koo dóor ba mu tourné di daw. Yaa ngi dégg? Jokkel nag, man ak moom sunu làmb ñor na, parce que sama staff ñoo ko bëgg. Le dernière sortie de Alaaji, ku ñu daan rey la.
Alaaji, loolu mbaa boobu signature dina wóor.
Waa seen bës ñoo may indi ay sikkim lañ am. Du ma daanoor ci làmb, ñooñu dañuy wér di.
Fii de est-ce que seen bës indi la Dakaractu du gën a wóor?
Dakar Dakar Actu ñoo may toogal 16 parce que dañoo mën a jàpp.
Dakaractu gën a wóor de. Waaw, bu la Dakaractu toog, ah, du mën a ñàkk.
Làmb neex.
Voilà.
Ci 2 ans. Xooli boppam parce que lii nekkatul bëre. Su ma moo ko mbër.
Billaay wallaay, yaa ko doon mbër.
Barke Seydina Mohamed, lii nekkatul làmb quoi. Yow yaay bëre, da ngay ñëw rek daanu, lii nekkatul làmb quoi.
Daanu si kawam.
Dina entre xam. Hormis liggéey bi ñuy liggéey, ay doomu aadama lañ quoi. Aussi nit koo gis rek ci àdduna ñu yéene nga ko mu évoluer quoi. Nit koo gis ci àdduna yéene nga ko jàmm, yéene nga ko lu baax. Hormis dekk bi mu nekk mbër, suñu frère la. Mais bon, sport moo doy waar, sport moo doy waar. Sport mooy affaire boo xam ne kenn mënu koo xam, sport kenn mënu koo xam. Mais nag il faut que papa toog jël temps quoi, xool, parce que lii on n'a pas compris quoi. Déjà ci action bii muy dem di dem di bëri ji nii, moom moo amoon lépp, moo amoon lépp, dox bi muy dox ci kaw adversaire bi et tout. Mais lan la, lan la, lan la à la fin, lan la mooy doon question bi.
Mais tey yow boo ko doon conseil, lan la? Continuité wala arrêté?
Bon, sport nag, sport nag, sport dafa laaj bopp.
Waaw, man tam.
Sport dafa laaj bopp bu doy waar. Papa, man bu ma sañoon sax li ma koy wax du ma ko wax ci télé. Waaw, li ma ko bëgg a wax, wax dëgg yàlla mu mënu ma ko wax ci télé, parce que sama xol man tey non. Jokkel est un frère, papa est un frère. Ñoom ñaar ñëpp samay frère lañ, parce que yéene wu ma ci tey bu Jokkel daanu woon sax nii lay mel si man. Mais rawatina moom mii mu daanu quoi, dafa metti. Y a quelque chose, mais nag loolu yëpp après ci biir néeg bi la ñu toog ñu waxtaan ñu xool quoi, mu xoolaat, mu xool affaire bi, parce que doy na waar quoi, te kenn yéenewu ko lii.
Jaajëf.
Incha allah, incha allah, teel a ñëw voilà, incha allah bari. Waaw, kii dama ko yërëmoon tey. Oh. Loolu. Yóbbu leen ci waay ngeen ne fi wax rek. Lan moo xew te tey gis nañ Papa boo xam ne physiquement il est prêt.
3 mois ñoo ànd di préparé 3 mois ñoo ànd di préparé. Papa léeg-léeg day bëre, léeg-léeg day bëre ba pare kenn du ko daan.
Écrit ba.
Barke alxuraan, mais kenn xamul quoi.
Dañ ko teg bët. War na yàlla nañ ko teggi nag.
Ñun xamuñu Barke alxuraan.
teg bët.
Parce que dama gis ci combat bi benn moment mu akkile Jokkel xeex ak moom ba ni position bu baax, ñu jekki gis ñu jël ko mu daan.
Papa dafa mën a xeex, dafa mën a bëre, dafa mën a xeex, dafa mën a bëre. Ah Papa dafa mën a xeex, dafa mën a bëre, mais kenn xamul quoi. Yàlla xëy na tey yàlla moo ànd ak moom, mais Papa def na lépp luy ni ndam. Papa def na ko. Ñun affaire bi ñun la gën a jaaxal quoi. 3 mois ñoo ko andi préparé ndoo.
Parce que li ñu ko daane dañ da nga jàpp ne duñ ko daane si écrit bi.
Non non, déet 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 déet, nii ñu ko daanee Papa ku bëriwul doo ko daan. Papa ku bëriwul écrit ba doo ko daan. Combat bi am na ci doole. Préparé wu na, xam nga ñun xam na ni Papa ndaanaan la quoi, mais kenn xamul quoi, kenn xamul. Ku gëm yàlla la, barke alxuraan.
Noonu mi ak dëmm yi ñoo ko def, noonu ak dëmm yi ñoo ko def. Gars yi nañ ko bàyyi noonu ak dëmm yi.
Métti na daal booy coono jib aduna ak ay jafe-jafe ñoo ànd.
Aduna ak jafe-jafe ànd, kii la gars yi yàq nañ ko bàyyi, nañu bàyyi doomu jàmbur bi. Kii xale.
Ndaw la, day ut, day ut. Xale bu ndaw la, day ut. Ñoom dañuy ut, ñuy ut. Na nga bàyyi, na nga bàyyi mu liggéey. Nga jor ba muy jël pour ñoo daan nga ñëw gaan.
Moo ko xañ.
Parce que man dama gis benn papa boo xam ne dans l'entraînement, ci entraînement bu ñëwee, boo ko gisee tamit ci biti lamb balaa lamb, da nga gis ne da nga am ci moom yaakaaru mbër, mais su ñëwee ci biir géew day mel ni ku noyé. Loolu dut la wala lan la, pression la wala?
Non, du pression, du dara. Papa nit ku gëm Yàlla la. Wallahi, Yàlla xam na loolu. Nit ku gëm Yàlla la. Mbooloo mi ko ñi ko topp ñi. Papa ba muy bëre mbapat si la am mbooloo bi ba léegi nii. Kon donc def na lépp lu mu waroon def. Defet moo ñëw parce que doo comprendre loo xamul lan la nag. Kon da ngay jàpp ne suñ borom moo ko indi, moom moo def mu ñàkk. Kon donc na xale la, na dem préparé waat, ñëwaat. Commencé na ko gënoon métti la. Yéen xam ngeen li may wax. Tey daanu ba sonn, Balla Gaye la am, génn si dem yoonam. Papa xale la, booy bu ndaw la, 92 la.
92.
92 la. Yoroon bokk benn lal bu ñuy fanaan. Ànd xale la ba léegi. Kon donc ñun xam nañ Papa. Du yaafuusam, du ragalam, du dara. Sénégal ñëpp ko yéene ndam. Mais ku ñëpp yéene ndam, suñu borom ne lii mooy am, kon dañuy jàpp ne loolu moo am.
Adversaire am sax Jokkel ne na moom bëgguloon sax a bëre Papa, parce que li may dégg lay dégg.
Waaw, li ñuy dégg moom loolu lay dégg. Moom Jokkel bàkkuwu sax defu ko. Kon donc dañuy sant Yàlla. Dañuy sant Yàlla.
Jaajëf Sine.